Dund gu neex day ànd ak xol bu féex, yaram wi di féex, xol bi di féex, ngir nga mën a dund taw féex. Loolu lépp nag soo ko bëggee da ngay seeti Sëriñ Seex borom taw féex. Kon nag yow mi bëgg a seet sa yaram ak yi nga ciy weyaale ciy jàngoro ak i jafe-jafe, mbaa nga bëgg a seet say mbir, projet yi ngay tàmbali di laam-laamee dina baax wala du baax, yoon wi ngay waaj, ndaw si wala waa ji ngay bëgganteel di am xel ñaar ci seen diggante, ànd naam àndul, wala ndax seeni wërsëg dëppoo na. Boo jokkoo ak Sëriñ Seex Tawfeex dina la ci gindi, xamal la fi ngay teg sa tànk. Te li ci gën a neex nag mooy foo mën a nekk ci biir réew mi wala ci bitim réew, jokkool ak moom ci téléphone mu seetal la, wax la li nekk ci yow. Sëriñ Seex Tawfeex yemul foofu, waaye indi na leen jaaro bu bari kéemaan, bayree ngi ci, ubbikoo ngi ci. Ku ni bayree nag ni cat ak làmmeñ, ndax ku ñu xam fa nga jëm doo yeeg. Kon nag yow mi cat sonal, say jafe-jafe bari, loo yaakaar mu tas, loo yor du toog ci sa loxo, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Yemul foofu, waaye indil na leen garab gu mucc ayib te baax ci li jaaxal ñépp, muy ndoxum siti bi nëbbu wala bi feeñ, di saafara hémorroïde interne wala externe, waaye efficace lool ci faiblesse sexuelle, maanaam néew kaxtan ak yi mu làmbool. Waaye itam yow mi bëgg ak ubbeeku ci sa place, yëkkatiku ci fi ngay liggéeyee ak kaaraange, mbaa nga am jafe-jafey faru rab wala coro rab, li la jaaxal te mënoo cee waxtaan ak kenn, demal nga seeti Sëriñ Seex borom Tawfeex. Bés bu ngeen jokkoo ak Sëriñ Cheikh Tawfeex ci ngeen di xam ne àdduna moo baaxoo coow rek, waaye ku wéet ku ne xam nga kala man.
Kon ba tey mbokk internet Allô Sénégal, ñi ngi fii ci kër ki nga xamante ni mooy kër ñoom Mor Talla Sy, di étude élève bi nga xamante ni moom moo wàcc liggéey démb ci lycée technique bu Thiès. Yaay booy, ñu ngi lay jaale doom yi nga xamante ni mën nañ ni sax nakar gi ñun ñoo ko bokk. Ñu ngi lay jaale bu baax, di la nuyu. Gannaaw loolu dañ lay laaj rek histoire bi nan la demee, décès bi nan la demee ak nan lañ leen doo expliquer.
Man yëguma ko sax. Waa kii ñoo fi ñëw, directeur école moo fa ñëw laaj ma kii moo tax fi la dëkk. Man ko waa ma yaay man ko waa ma ne est-ce que mu ngi ma jox numéro papa? Man ko waa ma jox ko ko mu dem, waxulu ma dara.
Boobu ay yenn heure la?
Xaw ma sax yenn heure la. Fekk na man taal naa añ, xaw ma lu may def sax, togg ma togg sax, xaw ma nu mu mel. Après ma toog ba sa yàgg saay taxaw sa waañ, gis fee sama xarit dëkkandoo bi di daanu. Man kon moo taal dee na fi la ñoo toog fii ba sunu waa kër jóge jaxaw ñëw.
Kon yow mën nañ ni bokk nga ci nga xam ne ñoom ñoo ko mujjee yëg.
Waaw, maa ko mujjee yëg.
Lan moo waral loolu? Dañ la ko doon nëbb wala dañoo xam ni nga meloon ci moom?
Dama ko doon nëbb.
Bi nga ko yëgee, lan moo nekkoon sa réaction ak réaction waa koñ bi ak ñi nga xamante ni moom la bokkaloon école?
Wéetal ma rek. Waa koñ bi ñëpp la amal jàmm, fu ñu ko yónni mu dem, déggal ñëpp, déggal papa.
Massa yaay booy, xam nañ ni metti na. Jërëjëf, mais dañuy daaneel rek laaj la lan nga xamante ni mooy li la gën a marqué ci moom, mooy souvenir bi nga xamante ni am nga ko ci moom ba boo ko xalaatee rek sa xol mën naa tooy.
Yaru na, yaru rek, déggal ñëpp, déggal papam, déggal ñëpp.
Massa yaay booy, massa, jërëjëf. Moo ko internet Allô Sénégal, gis nañ ñi nga xamante ni tabaarakallaahu way juróom bu jigéen seede na ko, muy xale boo xamante ni seede bi yëpp benn la, ne ñëpp nee nañ ku yaru la, ñëpp nee nañ ku dal la, ku tey la, waaye tamit ku yërëmoon ay waajuram la. Macha Allah, ñu ngi leen koy jaalewaat bu baax yaay booy, ñu ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax a baax. Yaay booy, dañu ñëwoon fii ci kër ki nga xamante ni mooy Mor Talla Sy mi génn àdduna démb ci lycée technique. Ñu gis ni coono gi, ñu gis ni nit ñi bëri nañ, ñu gis ni tamit macha Allah rangoñ bëri na fi, ñu gis la sax yow nga tuur ay xéewal léegi. Mën nañu xam lan nga bokkoon ak moom?
Mor Talla doom la si man, doom la si man. Yaayam sama goro la, papaam tamit sama goro la. Ñoo nekkoon jaxaw. Yaayam nekk nit ku baax, nit ku dal, nit ku teey. Ñu dëkkoon jaxaw, amuñu woon benn problème, xuloowuñ, xeexuñu. Xale bi maa ko yar, sama kanam la juddoo, ñoo sama taaw la, mën naa wax ne sama taaw la, doomam la, mais tamit dama ko jël dafa woon comme sama doom. Mu nekkoon xale bu baax, xale bu yaru, Xale boo xam duñ ko fàtte si àdduna, kenn du ko fàtte. Dañ koy ñaanal Yàlla fa mu tëdd, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Yàlla na rëcc lu mu doon yàggee si àdduna. Ay waajuram tamit, Yàlla may leen xolu muñ, xam ne naqar ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Dem ba tey ñu ngi jooy di jooy, mënuñoo noppi ndax Mor Talla kenn du ko fàtte.
Massa massa, métti na, métti na yaay booy. Xam nañ ni métti na ndax seede yëpp benn la, comme niñ ko waxee sànq. Ñëpp rek yar lañ ko seedeel, ñëpp tamit seedeel nañ ko ak taalibe. Waaye est-ce que mën nañoo xam rek li nga xamante ni relation bi ngeen amoon yow ak moom?
Mor Talla daf ma jëloon, teg ma sama place, daf ma def comme yaayam, dégg nga. Mu am yar lool, am teggin lool. Bu ñëwee, bu muy mujj sama kër di indi sama doom bu jigéen bi, guddi la fa ñëw, jóge fii taal Jakarta, ñëw ba kër, ñëw ba Medina Fall. Xam nga Medina Fall ak fii sori na. Ba mu ñëwee, ma ne ko: "Mor Talla, yow Mor Talla, Ndeye Diagne moo tax ngay déplacé wu di ñëw ak sa Jakarta." Mu ne ma: "Non, garaaw, paa bi ma wax naa ko indi." Ma ne ko: "Mor Talla, ay waay, foofu fii sori na de." Mu ne ma: "Déedéet." Mu jël portable am jox ma, ne ma naa ko chargé. Muy dem, ma ne ko: "Moom mënoo xaar deer?" Mu ne ma: "Déedéet, guddi na, guddi na." Ma ne ko: "Mënoon ngaa toog de." Mu ne ma: "Bàyyi ma dem ba beneen." Bi ñu mujj gisante si décembre bi rek, ñu amoon mariage suñu kër fii Jaxaaw. Ndeysaan, mu nekk ci liggéey bi di jàpp, di dem, di dem, di dikk, di dem, di dikk. Boobu ndeysaan mi ngi tàggatoo ak nit ñi. Mu am kersa, li ma ko waxee rek, xale boobu kenn du ko fàtte. Amoon na ñëpp jàmm, am yar, am teggin. Dañ koy ñaan Yàlla bu ko cat jiitu si bàmmeelam.
Ñuy laaj rek li nga xamante ni moom moo dal seen kaw, ba mu leen ba mu leen ba muy dal seen kaw, fan nga ko yëgee ak bi nga ko yëg, fan la la fekk?
Man mi ma fekk sama kër, mi ma fekk sama kër, ma dem nduggi ni ba ñëw. Man ba may nduggi sax, man sama yaram diisoo na, ndax man dama daan xëy yow fajar julli. Mais démb fu ma jóg sama kaw lal bi, su ma ba demee bay jóg rek, day mel daa am lu may bësaat. Ma ne man mi de tey am na lu ma yëg sama yaram de. Ma koy wax ni sama xel, maanaam man sama yaram ni mu diisee nii, mënumaa jóg fu ma tëdd ba julli te mënuma ko. Ma jéem jéem, mënuma. Ba mu yàgg ma ne bëri jóg, ne xale yi: "Ndékki leen, maa ngi ñëw, damay dem nduggi." Ma dem di nduggi, nduggi ba pare ñëw teg sama ndugg noonu, sama portable sonné, muy sama mag bi Nogay. Ma yëkkat sama portable, mu ne ma: "Ramata." Ma ne ko: "Nogay, waa lan la, lu xew, waa jàmm?" Mu ne ma: "Ah Ramata, ah nee nañ de du nee nañ de jàmm la, waaye nee nañ de Mor Talla moo def malaise." Ma ne ko: "Moo malaise?" Ma ne ko: "Nogay, lan la, mbaa jàmm la, waxal." Mu ne ma: "Ay Ramata, Mor Talla, Mor Talla dem na." Ma ne ko: "Nogay, bul waxati lii, ay Nogay, bàyyi li ngay wax noonu." Sama waa kër yi, xale yi kenn xamul lu ñu def, ñëpp a jaxasoo, ñëpp du yuuxu. Man de ma xamul nu suma ma ñëwee fii, wër na Yàlla xaw ma ko, ndax affaire moo ma bett, daf ma bett.
Ay yenn heure la loolu?
Man ay maa ngi ko yëg ay midi, ay une heure moins laa ko yëg la sama portable sonné, ma jël, muy ñëw annoncé sama nouvelle bu naqari bi.
Kon mën nañ ni affaire bi teel naa am.
Nee nañ teel naa am de, mais man tamit yéex naa ko yëg. Maa ngi ko yëg ay une heure moins laa ko yëg. Nee nañ teel naa am nag.
Jërëjëf yaay booy, ñu ngi leen koy jaalewaat, di ñaan Yàlla suuf sedd ci kawam, macha Allah. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la jàll li nga xamante ni ñoo ko bokk. Ñu fekkoon la fii kër ki nga xamante ni mooy Mor Talla Sy, ñu doon laaj lan nga bokkoon ak moom.
Waaw sëñ bi, maa ngi lay fay, maa ngi lay nuyu, di la sant, te xam ni kër gi sama kër càmmiñ, sama càmmiñ la, du sama jëkkëru rakk, ndax kii sama rakk la, noo bokk ndey ak baay. Ñàkk nañu koo xamee daal, dañuy sant Yàlla bu baax, ndax Yàlla moo nu ko gën a bëgg. Dañuy sant Yàlla bu baax. Mor xale bu yoru la, xale bu teey. Man dama ñëw ci kër gi di lal fii basang, di ko ne: "Mor, góorgóorlu leen bu baax, seen papa jàppale na leen, góorgóorlu leen ngeen dund ba fay ko." Mu ne ma: "Bu soobee Yàlla." Bëkk démb rek laa fi jóge, wóor na Yàlla ak yeneen ba. Man dama koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na eggale ndawam àjjana.
Kañ nga ko mujjee gis ak yan kàddu ngeen mujjee échange te yow ak moom?
Mooy li ma la wax rek, ba ma fi mujjee yàggul, ci temps yi rek laa fi mujj. Nu toog fii, tabaarkàlla, nu toog di ndékki. Ma ne ko: "Mor, jàppale, jàpp, góorgóorlu leen te jàppale sa papa, ngeen dund ba fay ko ko, ndax baay bu am jom la, baay bu leen bëgg, manqué wu leen dara, góorgóorlu leen bu baax." Mu ne ma: "Bu soobee Yàlla." Mor daal dañ koy ñaanal Yàlla, yal na xëppee àjjana ak bépp jullit bu mu fa fekk. Di ñaanal papaam gudd fan, di ko ñaanal yaayam ji nga xam ne sama rakk la. Xam naa ne baax na, yaru na, teey na. Man xam naa ci dara da dama fi ñëw lu bare. Tubaarkàlla, moom ñàkkul. Xam nga kan moo ñàkk? Ousmane mi nga xamee ne moom noo bokk ndey ak baay, noo daan bokk tëdd, noo fi nuy dem nooy ànd.
Suñu wàccee, bu leen seen papa ne am naa liggéey, nu gàddu seen saak dem, mu ànd ak papaam dem liggéey, wàcc tabaarkàlla. Affaire bi nag affaire bu nu bett la, ñun ñëpp la bett, àddina bi yëpp. Moo li mu am tabaarkàlla, macha Allah, tabaarkàlla, yal na bu ko cët jiitu bu bàmmeelam. Dëgg Yàlla, amuñu dara lu ñuy wax lu dul sant leen, gërëm leen, ndax yéen a ngi ci tabaarkàlla daal. Amuñu dara lu ñu mën a wax lu dul sant Yàlla rek. Dañuy sant Yàlla ndax Yàlla moo nu ko mayoon, Yàlla moo nu ko gën a bëgg.
Dëgg la yaay booy, ñu ngi leen koy jaale yéen tamit ki nga.